Mbokk yi, ñu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ñu ngi fii tey suñu kër papa Falaye Baldé, suñu maam Falaye Baldé. Dañu fi dajale mbokk yi, xam ngeen xibaar bi ci suba si la wàcc, ki nga xamante ni mooy suñu yaay Coumba Baldé moo génn àdduna. Di ko ñaanal Yàlla na ko suñu borom yërëm, Yàlla xare ko àjjana. Mbokk yi nag, ñu daje fekk kenn koo xamante ni man damaa seede seen diggante ñoom ñaar, muy Tidiane Diop. Tidiane Diop mu père Pape Diop Boston. Ñu fekk ko fi tey, bëgg quelques témoignages rek digganteem, relation bi nga xamante ni amoon na ko ak ki nga xamante ni mooy suñu yaay Coumba Baldé. Tidiane, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Waaw, maa lay fay, Babacar. Ginnaaw bañ sant Yàlla bi sant suñu ñaari waajur, ñu lay fay.
Waaw, relation bi ak diggante ak mère Coumba Baldé, am na lu ma ci xam, nga ñëwal ma ci tuuti rek. Sa jigéen la woon, ngeen wax, nga wax ni daal seen diggante daal.
Waaw, suñu jigéen la woon, suñu yaay la woon. Waaw, parce que loolu dafa yàgg, avant ñu juddu la. Moom suñu yaay la woon ak sam papa doon seeg As Mbaye jur Pagola. Loolu dafa yàgg, loolu du tey, depuis suñu xale la. Loolu ñoo loo xam ne dañoo màgg gis ko la. Kumba doonoon nit ku baax, baaxam foo ko natt romb na ko, xolam bu rafet foo ko natt romb na ko, bëgg nit, du wax ci ginnaaw nit lu ñaaw, bëgg nit, bëgg doomu aadama yëpp. Suñu kër nag moo doon feefam, moo doon seesam, parce que moom dafa bëggoon sama yaay, bëgg paa bi, te ku bëgg ay waajur, bëgg ay doomam, bëgg ñun ñëpp nag. Yaa ngi dégg, ba nekk ci kër gi tout le temps, du fa jóg. Kumba daawul jóg ci kër gi, tout le temps mi ngi fa, tout le temps mi ngi fa, tout le temps mi ngi fa. Ba sama yaay bi muy feebar bi mujjee, avant muy génn àdduna, ñi mujj waxtaan ak Kumba Balde ci la bokk. Balde waxtaan ak Kumba Balde, ma naan ko dénk naa la njaboot, dénk naa la xale yi ci lu bari daal. Boobu dara amul sax, mais xam nga rek pour maanaam bu dëddoo new fii wala mu génn wala yooyu, parce que Kumba du jug ci kër gi. Yar ñu ñëpp nag, nekk nit ku baax. As Mbaye tam ñëw nekk suñu père, nekk moom it nit ku baax, nekk ci kër gi ñun ñëpp. Te loolu yëpp ak cause sama papa la ak sama yaay ñoo ko waraloon, fréquentation boobu ak li ñu bokk dëkk Pikine. Wallaay nekkoon fi jiite ñëpp, ñëpp ñu bokk ndey bokk baay. Yaa ngi dégg, kon loolu defe naa ne lu ñaaw mënu fi am, te doon na loo xam ne kenn mënu ko xaaj ñaar. Loolu moo indi loolu di lawtan di lawtan di lawtan ba keroog ba sama yaay génn àdduna. Kumba tànk yooyu mu doon dox teggiw ko, parce que am kóllëre. Loolu nit ko am kóllëre rek moo koy def. Parce que sama yaay mënoon na génn àdduna, mu ne ah, fii daay xale rek a fi ne, wane ginnaaw, wala bu fa jaaree de balaa mu fa jaaraat Yàlla xam. Mais sax tout le temps mi ñëw di ñu nemmeeku, te heure bu ñëwee rek démb lay waxtaan, am ci ñun ñeewantal, am ci ñun yéene, di ñu ñaanal, du fa jóg. Barke Seydina Mohamed, ba mujjee kër ga rek ay 2 semaines rek lay def. Man ak moom ak pen dañu toog ci di kër gi di waxtaan, mu ngi sol lu weex nii muuru, naan ma xadara jumaa laa jóge, ñu toog fa di waxtaan di waxtaan ba muy ñibbi fekk may julli, ma ne pen gungal Kumba. Mu doon ni ku baax. Kër gi tamit amuñu feesaale kër Fallaye depuis xale ba nekk mag ñu fi. Jules Balde nekk suñu père, père Papa Balde, Yàlla ko Yàlla yërëm, mère bi ñoom Paate Ama, ñëpp ñu nekk benn, xam nga, bokk ndey bokk baay di ànd. Parce que mbër gi kat Fallaye la woon, après Fallaye Boston, ba affaire bi law tam bay si fii. Kon defe naa ne ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Yaa ngi dégg, ñi ñaanal paa bi nag, paa Fallaye, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana, ak Papa Balde, père Papa Balde, Yàlla yërëm leen, xare leen àjjana. Kii fi jóge tey nag doon na benn genre, mën naa ni ma la ko waxee, icône la biir Pikine. Kumba icône la biir Pikine, parce que koo wax rek benn wax bi la ci moom, te ci kër yëpp lay dugg, amul xaaj ak seen, xam nga, xeebul kenn tamit, te xeebul kenn sa bés, loo xew la mu teew, ku mu namm seeti la. Moom danaan wax daan sax man bu ma kenn seeti sax man naa seeti nit ñi, parce que loolu la ma Yàlla bindee. Yaa ngi dégg, mu nekk nit ku baax, rafet xol, yéene ñëpp jàmm. Xam nga la vraiment lii lu bett la, man dañ may yee sax wax ma ko, mais lu bett.
Yow noo ko yëgee, noo yëgee mbir mi?
Waaw, man Xalifa sama rakk moo ma yee.
Xalifa, waaw.
Ma Kumba Balde moo gaañu. Ma ne ko Kumba Balde moo, ma ne ko est-ce que dëgg la? Mu ne ma ne ko ah, yow Kumba Balde gaañu, mu ne ma est-ce que leer na la bu baax? Mu ne ma non, leer na, parce que buntu kër ga nii ma ci laa jug.
Yëgoo woon tawatam?
Muy dëgg. Non, tawatam nag bi ñuy mujjee gisee, tawatam bi ñuy mujjee gisee boobu, même bu tawatee tamit feeñu signalé wu ko, même bu tawatee signalé wul tawat, parce que biñ ñëwee dañoo toog waxtaan tranquillement, après mu jug dem ci jàmm. Waaw, parce que gisuma ci moom benn symptôme boo xam ne war na la ki day feebar. Après nag ci lañ gëj a gisee, xam nga di te jamono yeeg affaire yooyu lu ci gisee ba tey ci lañ ma yee expliqué ma loolu, wax ma ko. Mais biñ ma yee Man dama inquiété wu parce que bu mu fay mujj dara dalu ko. Après bon, mais nag nit sax dara dina ko bañ a dal mu gaañu, parce que Yàlla moom bu soxlaa jaam yëpp ñàkk, Yàlla mën na lu ne. Waaw, léegi bi ma yeex ma ko nag taxul ma gëm ko. Après ci laa jug nag, kii sangu daal di génn, ma xaaral ma sama sœur bi Penda ne ma non, vrai dëgg la. Après bi ma yeewu laa gis Laay Gaynde, Laay Gaynde ma Tidiane, affaire bi dëgg la, ku moo gaañu la, parce que gars yëpp a ngi foofu. Ma ko xaaral ma ñëw yeewu. Kumba suñu nit la woon, suñu genn wàll la, suñu yaay la, suñu sœur la, suñu lépp la, suñu lépp la woon, wax dëgg ku baax.
Waaw, ñu gisoon digganteem moom Pokola.
Waaw.
Ndax li may wax rek, diw dafa bëgg doomam, loolu wax ju yàqu lool. Kenn bañul sa doom.
Kenn bañul sa
Mais dafa bëgg xale bi ba pare ñu amoon benn complicité.
Waaw.
Doon ko ñaanal suñu borom mu dugg ci kër gu ko Pokola tabax. Yàlla nag moom lu ko neex lay def. Waaw. Mu toll ni yan kàddu, parce que maire bi dëddu na bàyyi ko fi, yan kàddu ngay dénk Pokola?
Waa, nit tabax na kër ba pare sax war fa dëkki, bu kër gi pare mu gàddaay pour dëkk fa, génn àdduna. Fii lu ne am na fi, gis nañ fi lu ne. Waaw, déggoo ñu ne la dee moo yàq programme àdduna. Te defe naa ne dee mooy rendez-vous yi ñu naan ay rendez-vous, rendez-vous yi ñu ay rendez-vous. Rendez-vous n'est pas manqué ñi publicité bi mooy n'est pas manqué bi, rendez-vous mooy rendez-vous. Na ko muñoo, na ko muñloo Yàlla, gëm Yàlla. Xale la nag, nekk te nekk xale bi nag day am xel. Yaa ngi dégg? Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ,